Leen ak jàmm seen chaîne bii di SMS 221 TV. Kii di Khalifa Sall, takku personnalité politique bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal, di njiitalu parti politique bi ñu dippee Taxawu Sénégal, daal dinay fësal akub communiqué, daal di koy jëmale ci ñi nga xam ne ñoom ñoo koy daal di tiiñal, daal di koy jëmale ci coowal Pape Cheikh Diallo bi. Si li ni mel, ci communiqué boobee waa Taxawu Sénégal daal di fësal, ñoo ngi daal di xamal Sénégalais yi que ne képp ki nga xam ne fësalati na akub kàddu daal di koy jëmale seen leader bii di Khalifa Sall, daal di wax que ne kookee dafa daal di bokk ci coowal góor jigéen bi nga xam ne moom la ñuy daal di tudd kii di Pape Cheikh Diallo. Ñoom ne dinañ daal di saisir justice su réewu Sénégal ngir mu daal di amal ay enquête, daal di identifier ñi wax loolee ba noppi daal di jël daan yu méngoog délit boobee ñu daal di amal, daal di koy teg seen ndodd. Waaye tamit buñ sukkandikoo ci communiqué bi nga xam ne moom la waa Taxawu Sénégal daal di fësal, ñooñee tamit ñoo ngi daal di xamal Sénégalais yi que ne dinañ daal di saisir en même temps justice française, daal di koy jëmale si ñi nga xam ne seen njugte, seen yéene ak seen mëbët moom mooy ñu daal di yàq deru seen leader bii di Khalifa Sall. Ba tey ci communiqué boobee nga xam ne moom la waa parti politique bi ñu dippee Taxawu Sénégal daal di fësal, ñoo ngi daal di xamal Sénégalais yi que ne ñoom seen ligne de conduite bokk ci woon daal di téye akob nit, daal di koy yóbbu ci kanam yoonu réewu Sénégal wala ñu daal di koy yóbbu bitim réew. Waaye ñoom ne luñ daal di nemmeeku ci 2 at yi moom mooy que ne seen leader bii di Khalifa Sall, bépp coow bu daal di am ci réewu Sénégal dinañ ci daal di associé si li ni mel image am ngir jéem a yàq deram. Ñoom ne nag lu ëpp day tuuru, te li ni mel moom moo sabab ñu daal di jël ndogal daal di topp lu ko képp ki nga xam ne dafa taxaw temm ngir daal di yàq deru seen leader bii di Khalifa Sall. Ginnaaw li ni mel tamit, kii di Pape Alé Niang, di directeur général bu RTS, kookee tamit fësal na ay kàddu daal di koy jëmale si ñi nga xam ne dañuy jël ay image am di ko associé ak coowal góor jigéen bi nga xam ne moom moo sabab ñu daal di teg loxo kii di Pape Cheikh Diallo. Te si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Pape Alé Niang, ne dem na ba ci kanam yoonu réewu Sénégal, daal di fay jébbal akub plainte, daal di koy def contre X, daal di koy jëmale ci képp ki nga xam ne fësal na image am, daal di koy associé ak coowal Pape Cheikh Diallo bi. Ne lu leer ba am moom mooy que ne moom xamul ñooñee, amul seeni contact te laalewut ci li ni mel, taqewut ci. Nee nag li ni mel moom moo sabab mu daal di déposer aku plainte, daal di koy def contre X ngir waa police nationale daal di amal seen liggéey, daal di identifier képp ki nga xam ne moom moo jëloon image am daal di koy associé ci coowal góor jigéen bi nga xam ne moom la ñuy daal di tudd kii di Pape Cheikh Diallo. Te ne li ni mel ñu ko amal lenn rek moom moo leen tax a jóg, te moom mooy yàq image am. Ginnaaw li ni mel tamit, kii di Eumeu Sène, di akum mbër bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, ginnaaw bañ jëlee jëmmam daal di koy dugal ci coowal góor jigéen bi nga xam ne moom moo sabab ñu daal di teg loxo kii di Pape Cheikh Diallo, kookee tamit yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si li ni mel. Kii di Eumeu Sène ne lu leer ba am moom mooy que ne mbiru Pape Cheikh Diallo bi moom laalewu ci, taqewu ci, xamul sax réseau yi ni mel. Te ne lu leer ba am nag moom mooy que ne foo tourné ci réseaux sociaux yi yaa ngi gis image am, ñu jël ko di ko associé ci coowal góor jigéen bi. Nee nag dafa am ay nit ñoo xam ne dañoo mal intentionné wu, te ne lu leen tax a jóg moom mooy ñu jéem a daal di yàq deram ba noppi daal di yàq lu des ci carrière am. Ne li ni mel nag moom moo sabab képp ki nga xam ne jugaat na daal di jël image am daal di koy boole coowal góor jigéen bi, ne dina daal di jël aku plainte daal di koy teg sa ndodd. Kàddu yi ni mel la kii di Eumeu Sène daal di fësal, daal di koy jëmale ci ñi nga xam ne dañuy jël image am di ko associé ci coowal góor jigéen bi.